Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Screen Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something.
Jërëjëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare, di waajal le 23 juillet incha Allahu rabbi fii ci arène nationale bi. Ahmed Deme ak Diam Terry, seetaanoon ngeen Ahmed Deme keroog bi ñu ko fekkee salle, engagement yi nga xamante ne jël na ko ci combat bi ak wax yi nga xamante ne wax na ko. Yaakaar naa loolu moom bu tiitalul Diam Terry tamit tiital na ay mbokkam, ndax moom dafa mel ni pare na, waaye adversaire am ngi nii nekkoon Mbour, jege Bombardier roi des arènes, doon préparé combat bi. Tey ñu fekk ko fi arène, fas yéene waxtaan ak moom ci combat boobu noonu. Jëm, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare. Bàyyi la nga nuyu mbokk internet.
Maa ngi lay fay, Lamine. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñëpp, di bëgg waat ñëpp, di nuyu waa monde entier bu baax a baax a baax, waa Sénégal. Képp kuy bëgg Diam Terry rek, maa lay ziar bu baax a baax a baax a baax, rawatina waa Jandeer, waa Kayar, waa Touba, waa Cilmaxa Mbakol, waa Kajoor, bàyyuma kenn, waa Mbour Géej, waaw, di ziar ñëpp daal.
Loolu am na solo, mais Jam, da nga gëj ci arène bi depuis ce combat ak Jet Li.
Waaw, loolu moom du ci Loolu xam nga yàgg naa cee wax, loolu du ci man, loolu moom du ci man, si problème adversaire rek, du ci man.
Yàgg na.
Waaw, ak lu Yàlla na mu ci man. Kese.
Gëj a bëri Jam, ndax amul lu muy wàññi?
Non, loolu garaawul, parce que ñun tout le temps ñu ngi ci terrain bi, ndax tout le temps ñu ngi préparé ay mbër, tout le temps ñu ngi entraînement, tout le temps ñu ngi bëri, ñu ngi contact, kon loolu garaawul. Te bëri moo ne suñu deret. Saa yu ngeen moo nekk mbër, bu ngembul nag nekkuñu mbër.
Ah, parce que ma dégg borom xam-xam naan manque de compétition, kii moo la gën a compétir, loolu noonu wala yooyu yëpp garaawul, du ci dara, ay wax la rek.
Ñaata mbër nga gis fii ñu dem ba parte ba tas, ñëw ñu bëreeg mbëru arène, ñu daan leen? Du jeex. Pourtant bu doon compétir kese, mbër ba kenn du leen daan. Jeex na.
Noonu la dem. Kon yow yooyu yëngalu la.
Non, loolu moom dérangé wu ma.
Toog 2 ans wala 3 ans jàpp 4 ans yoo xamante ne bëriwul, bëriwoo, nga am combat, waajal ko ci 4 mois, nan nga ko waajal?
Man saa yu heure bi ne pire moom, man li ne ci man dama koy def.
Nan nga waajale bés?
Waaw, waajee comme ni ma daan waajee, su ma yokkul wàññiwu ma. Waaw, coono laa, ay coono laa def ci combat bi, coono laa def ci combat bi. Dama entraîné ba ñeer ba jeex tàkk fi mu toll nii. Xoolal, xawma lu may niru.
Coono yi ci yenn séance nga ko doon gën a sentir? Contact bi, boxe bi, musculation, yéeg dune, fan nga doon gën a?
Lépp ngay def, parce que da ngay xëy fajar dem entraînement yi, ñëw dem musculation, ngoon nga dem tegaat ko ci, demaat équipe bi, ñu tegaat lay ay coono. Trois séances ku koy entraînement yaa ngi ci ay coono.
Trois nga doon def. Pour l'instant ñaata?
Fii la moom deux rek laa def.
Deux.
Waaw.
Lan moo tax Mbour?
Non, Mbour, xam nga Kayar amul salle musculation. Kayar ay suuf rek la am, diin rek la am. Bu doon Kayar ba amul musculation, salle musculation, du ma génn dem fenn. Te mosuma ko làmb ñu ne kii fa la nekkoon, ndax diin dàq si àdduna Kayar la nekk. Kon tey jii Kayar musculation, salle musculation lay jooy daal, moo tax ñuy génn dem Mbour di mottali ci.
Boo demee Mbour, Bombardier ngay àndal wala ngay dem Mbour rek parfois ngeen tase?
Non, ba ma jëlee sama lépp day déggante. Yenn saa yi ñu day écrit bi, yenn saa yi ñu day entraînement. Loolu moom waaw.
Dem écrit Di contact foofu.
Écrit laay pour lu may nekk. Man écrit yëpp Mbour, écrit yëpp la, écrit yëpp sama écrit la. Écrit seen mbër yëpp lay àndal, mbër yëpp lay àndal di entraînement. Samay combat ñëpp may jàppale. Amu ci frontière.
Loolu fan la jógee?
Non, loolu relation wax dëgg Yàlla si Bombardier la jógee nag, parce que ak sama benn doom de bu naan Jaata Jaata Diop mu si Bombardier rek, relation foofu fa la commencé quoi. Waaw.
Jàppante ngeen ci combat bi?
Non, Bombardier moom wax dëgg Yàlla ba depuis combat bu léegi contact entraîné, contact gul normal, ndax dafa jógoon si blessure quoi. Ku ne xam ne comme Tapha Tine dafa jógee si blessure. Amaat combat, commencé gul préparation bi, loolu moo tax waaw.
Seetaan nga sa adversaire li mu waxoon ci lutte bi?
Non, seetaanu ma ko, bàyyi ma ko xel.
Seetaan nga ko?
Wallaahi seetaanu ma ko, wallaahi.
Envoyé wuñ la ci dara?
Non, si bàyyi ma ko xel. Xam nga man yooyu dama ko seetaan parce que amu jot boobu noonu. Temps bu temps toog seetaan li mu wax ak lu mu di def yooyu amu jot. Man li ma gëm mooy li ma liggéey ak li ne ci man. Bu jour ba ma ñëwee, ku ne li maanaam li nga xam ci Diam Terry, loolu Diam Terry indi. Man noonu lay noonu sama life noonu laa koy doxee.
Mos nga am adversaire bu la ñeme comme Ahmed Deme?
Mas naa am adversaire bu ma ñemee ci ay wax comme Ahmed Deme. Est-ce que dégg nga wax bi? Mas naa am adversaire bu ma ñemee ci ay wax comme Ahmed Deme.
Mbaa du ci ay wax rek la la ñeme?
Waaw.
Waaye ragalul.
Waaye nan xaar géew ba. Xam nga lu may bañ? Géew ba laay bañ. Muy teggi tàng di teg laay bañ de, loolu laay bañ de, comme ni ko gars yi di waxee. Wax a wax ba bi nit nga mel ni du woon yow, loolu laay bañ de.
Mais gis ñu ko muy bëre noonu de ci ay bërëm combat bi, dañuy gis ne day dëggal boppam nga daan ko.
Est-ce que ñun doon bëreel pànk nañ comme man?
Yow laa koy laaj.
Waaw, loolu.
Ndax pànk nañ comme yow ñi mu doon bëre?
Waaw, ndax loolu jar a laajte.
Laaj naa la ko.
Ah, Diam Terry la de.
Ahmed Deme la de.
Non, Ahmed Deme trois fan ne nii rek jeexal na.
Day xaar.
Ahmed Deme nag liggéey nag, boo xoolee yow bi nga gisee fu vidéo yi, image yi, photo Ahmed Deme yi, nga jàkkaarloo ak moom face à face, jiixi jaaxaw.
Loolu lébu naa ala abiyaas moo fa ne.
Ab abiyaas la rek.
Carcasse ba dem na bi yàgg. Mënoo am 50 ans, 40, 55 ans di am ay loolu mën na ne. Dakar du saf ñaari yoon.
Mbaa du mag nga ko jàppe?
Moom mag fu ba ñu bëri Super Jamono boobu, man maa ngi maa fa jàng bëri. Loolu moom faram sax xam na li may wax de crément muy waaw. Bay bëri Super Jamono boobu maa ngi ma fa jàng bëri, ñoom faram ñi laa nekkaloon booba. Nekk tu tànk seen biir. Man laam la li may wax de, lu leer nañ laay wax.
Sa diggante moom lan nga ci bëgg? Bëre wane bëre wala wane?
Laajee ñu xeex, ñu xeex. Moo ne waat comme gars yi ne danaa gàtt mënut a xeex nangam nag, moo ne waat xeex bi ma man ba pare doog a ñu doog a bëre.
Kon mën nga xeex ak Ahmed Deme?
Ahmed Deme nañ li mën nga xeex Ahmed Deme.
Non, ba xam mën nga xeex moom, parce que Ahmed Deme nag li mu sut dafa.
Ko xeex ak ay ñoom Jatli, xeex ak ñoom ay ñoom Baara Ndiaye, xeex ak ñoom ay ñoom Tonnerre, xeex ak ñoom ay Mbégué Junior, nga naa ma ndax mën nga xeex Ahmed Deme? Moom laa laaj ndax mën na xeex ak man.
Bëgg na ko de.
Waaw, na ko def.
Su ko defee.
Bu ko defee loxo loxo dar gémmiñ de.
Su ko defee nga sàcc ko wala nga dóor ko mu daanu?
Fan damay xeex moom pare, damay xeex moom ba pare doog ko jàpp daan ko. Leer laa lay wax. Dama koy wut si xeex ba mu yàgg xeex ma jàpp ma doog ko jàpp daan ko.
Kon dóor mu daanu mënul am seen combat.
Ba ah ba ma lamb moom lépp ngay préparé, lu ne mën na ci am, lu ne mën na ci xew. Waaw, ndax ñaar ñu ñemente daal suñ taxawee di xeex te dëggal seen bopp, lu ne mën na ci xew. Waaw.
Kayar nan la ñuy waajale combat bi?
Pare nan, waaju ñu pare nan de. Kayar kay pare nan, man la ñuy xaar. Le jour si la ñuy xaar, ñoom pare nan de. Waaw, waaye tun de pare nan de. Kayar waay waaye tun de pare nan. Xam nga waaj mooy ko pareegul. Ñoom waaye tun de pare nan.
Seen mbër pare na.
Yàgg na.
Jour si ngeen na xaar ko.
Le jour si lay xaar abir ni pir ñu génn suñu diggante ñu xool.
Yow tamit lan ngay waajal ci côté ambiance?
Yëngal ba mu neex. Yëngal gësëm bi day ñëw day sax dàkk. Parce que moom la gars yi xam ci man lébu gi moom.
Wàcc ba ci suuf.
Day sax dàkk wàcc sa suuf naka loolu naka caméra yi préparé. Bépp caméraman bu mënta wàcc mënoo ànd ak ma jour ba.
Waaw, moom kii xoolal tànk
Kii tànk da nga war a entraîner balaa jour ba. Parce que yëngal gësëm moom day sax sàpp parce que combat bi lébu la. Il faut ñu wane ko dàq xëcc mbaal, ko dàq xëcc caas.
Ak ku dàq xeex, ku ëpp fit.
Waaw, ak ku ëpp fit.
Ak ku ëpp njàmbaar.
Voilà, ak kuy lébu pour 100% la lébu daal, kuy lébu dëgg jour ba la ngay xam.
Ahmed Deme mu taxawoon nii jàkkaarloo yow nga koy yóbbante, lan nga koy wax?
Mu gën a waaj, loo waaj xeex xeex doyul. Nee nga nag yaa ma gën a ñëwee ay coono. Li ngay suuf si yaram attanuma ko. Bala jour si dina leer.
Nee na moo la ëpp doole it.
Te nee nga yaa ëpp doole. Loolu moom da ko wax sax Sénégal yi di retaan.
Ah, wax na ma ko de.
Waaw, da ko wax sax ñëpp di retaan. Parce que xam na ni mënut a nekk. Mais nag lu ci mën di xew rek ba le jour si incha allah.
Ñaata kaare ñëw?
Donc carré moom wax dëgg yàlla bu billaahi wallaahi wa taala su ma la ko ma limalee waxuma dëgg. Barki salaatul fatiha. Parce que bi may may 11 car, bi may may 10 car boobu commencé des na ay 2 mois.
Ah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi. Billaahi wallaahi barki àjjuma ji bi may may 10 car boobu combat bi kenn nit moo ma ko jox, kenn nit boobu combat bi des na muy Mamadou Ba, boobu combat bi des na ay 3 mois presque. Te boo ko te Moussa Maire ba Kayar ñëwagul. Ñoom Issa ñëwagul, autorités yi gars yi xaaj bi ñëwaguñu. Ay ñoom Baye Daam ñoom ñëpp kenn ñëwagu si. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Kon nag na ñëpp ñëw ñu ci des.
Kon maanaam ça veut dire kon xaw man xaw ma ñaata car laa war a taxawal.
Nañ ñëw luye kaar yi jënd bolok yi.
Non, Moussa le maire moom bu dee dëgg ba dégg damay xool sax maa ngi moom kan mooy play car. Ndax drapeau lañ ko tuddee spécial drapeau te drapeau yaakaar naa ne moom lu mu taxawal ci car du doy.
Xanaa da ngeen a bëgg wax lamb ji lambu Kayar la.
Kon jeex na, yaa ko waxal sa bopp.
Kon wooteel.
Di woo ñëpp rek. Waaw, di woo tund jëndër bi yëpp. Di woo tund jëndër bi yëpp. Bala maa ngi lay woo ci combat bi. Maa ngi woo Moussa le maire bu baax, maa ngi woo Mamadou Ba bu baax a baax a baax. Issa Thiaw maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Ba léegi gisaguma leen nag. Di woo Maguette Sawul bu baax ci combat bi, ba léegi gisaguma leen. Képp koo xam ne yaa ngi bëgg a Jam Teeri doon autorité rek, maa lay woo ci combat bi. Ñoom yéen ñëpp ngeen jóg supporter na gën leen a teel a préparé. Waaw, li ngeen daan def yëngal ba mu neex bu saf sap, Jam Teeri ñëw seere si suuf. Yaa yëf waay, wasalaam.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Walay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Small screen nation, we control the airwaves, no negotiation.